Salaam salaam atan mbokk internet table yi ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp, di ndokte képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xarit ak soppe am jàmm yi. Da nga bes ci seen bi, bul xaar, cliquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Ba pare nag, bul fàtte aimer vidéo bi, c'est très important. Tey nag damay daal di ñëw ci ñi nga xam ne mooy ñetti sàcc yi nga xam ne ñoo dàq sàcc ci adduna bi, muy ki nga xam ne mooy Paco ak Jaas ak liir bi. Paco moo doon sàcc ki nga xam ne mooy neni caali bi, fekk caali bi muy boof, mu rocc nen wi ndànk ba rocc nen yëpp ba mu jeex. Caali bi ba dem boof ba war a tosan te gisul na ni te yëgu ko, yëgu ne sàcc na nen ni. Donc ki nga xam ne mooy Paco, bi muy yëg di sàcc neni caali bi, Jaas moo ko tungoomoon. Jaas mooy ku jigéen ki, mooy sàcc bi jigéen bi. Mais ci biir loolu Jaas rocc na caleçon Paco, rocc na caleçon Paco bi ba jël ko denc ko ci lafu sëram, te Paco yëgu ko. Bi mu ko dencee ci lafu sëram, ca la daal di ëmbee ci caleçon bi, ci la ëmbee. Yàlla dogal mu am, moo demee ba war a am doom, 9 mois bi war a am doom, dem di am doom. Médecin bi doon refee ki nga xam ne mooy Jaas, bi mu koy rewee, ki nga xam ne mooy liir bi rocci jaaro médecin bi, rocci jaaro médecin bi ba ngëbaale ko nii ci loxoom ba juddu. Médecin bi di ko doog te médecin bi yëgu ko. Léegi nag ñu doon laaj ñoom ñett kan moo ci dàq sàcc. Xam naa ñu bari liir bi lañ jox favori, parce que liir bu juddoogu te xamagul dara ci kii, rocci jaaro médecin, bu màggee moom xaw ma ni ñu ko ci waxee, bu màggee moom xam naa mooy raw. Mais nag ci biir seen bi di wax ne rek ngeen wéy di abonné bu baax a baax, di partage li nga xam ne mooy vidéo yi, di tomp thème bi nga xam ne mooy Paco ak Jaas ak liir bi. Donc Yàlla dogal na nag ki nga xam ne mooy Jaas, médecin bi da ko plainte. Ki nga xam ne mooy caali bi moom itam dafa daal di plainte ki nga xam ne mooy Paco. Léegi nag dama doon laaj nan lañ mën a def ba àtte leen, mais daa ma ne gars yi dafa ma ne ba léegi affaire dafa lënt seen biir xel. Mais ñu wéy di topp vidéo yi nga xam ne ñoo nekk seen bi rek, dañ dem ba dañ gis thème bi fi mu tàmbalee ba ak ba fi mu egg si instant bi fi ñu toll nii, ñu ngi ci juróom-ñaareelu fan bu koor gi su ma juumul. Donc su ko defee léegi nag ki nga xam ne mooy juge bi woo na ki nga xam ne mooy ñoom ñëpp. Léegi daf leen a jox dale na leen dossier par dossier laa koy topp, ndaxte man pour man ma liggéey seeni dossier, il faut que ma jël ko benn par benn pour àtte leen. Léegi nag yow caali bi, yow laay njëkk a jox bis nga ñëw, jox ko bis na ko talaata na nga ñëw. Talaata caali ba dem. Bi mu demee ñu topp jox ko GS mu taxaw, ñu jox ki nga xam ne mooy Paco di sàcc bu góor bi GS mu taxaw. Ñu ne ñu laaj leen. Léegi caali bi ne man damaa newoon fële ca kàdd ga, Yàlla dimbali ma, ma dem bay ma neen samay nen, dem ba boof ko, dégg nga, xamul lan laa daj ci nen yi, xamul lan laa def ba am nen yi, dégg nga. Ci laa dem ba war a tasoon, gisuma samay nen, ma jaaxle lool, sonn lool. Teguñu ci ay fan, moom mu ñuy ñëw ne ma maa sàcc ay caleçon. Man caali nu may solee caleçon ba di ko sàcc benn. Ñaareel ba mooy mu nekk yow moom moo rocc woon samay nen, dem caleçon réer ko, mu jaaxle ñëw di ma tuublu waat ngir bëgg a jotaat ca caleçon. Léegi nag moom dafa def ñaar, mooy dafa sàcc sama nen ba noppi def ma li nga xam ne mooy teg ma tuuma. Ñaari dossier yëpp da ngeen koy topp. Ci biir loolu ci leen woo ki nga xam ne mooy Paco, laaj ko. Paco nag nii na commanda na ko yow man maa dem sàcc ay nenam, loolu leer na, dégg nga. Léegi ñaareel ba mooy maa dem na ko di ko laaj sama caleçon, waaye man bi may sàcc ay nenam, jour bi nga xamee ne ci laa sàcc ay nenam, jour boobu ci laa mujj a yëg ne man sama caleçon mi ngi ci sama biir, solatuma caleçon daal. Waaw, booba nëgg ni si ba nëgg ni si yoruma caleçon, ma yaakaar ne moom da koo ñeeño, moo taxoon ma doon ko laaj. Mais nag comme que noonu la, na ko topp, bu ko toppee dinaa ko wax ni ma def ba sàcc nen bi ak ka ma fa yebal ak ni nga xam ne noonu la def, noonu laa def ba sàcc ko. Mbokki Sénégal, léegi nag commandant xam ne bu sàcc bi di Paco su ko waxee dëgg, ñoom ñi nga xam ne ñooy waa police bi danañ am ay problème, ndaxte ñoom ñoo yebal Paco ak sàcc bu jigéen bi ñuy wax Jaas ca kàdd ga ngir ñu sàcc nen ya. Te xam na ne kon Caali bi dana wéy bindaa beneen plainte, muy ñetti plainte, mu ñu topp dossier bi. Te buñ toppee dossier bi rek, ñoom ñii di waa police yi mën nañoo dem ba dàq leen ci, ndaxte loolu du seen liggéey. La leen di topp mooy da leen li leen di topp mooy leen di toppee fu mu toll nii, dañ leen di toppee li nga xam ne moom lañ toppee Paco, dañuy xam ne ci ñoom la bàyyi ko. Donc ci biir loolu nag, léegi police bi na teg moom yàgg, mu ne Paco: léegi yow dañ lay joxaat rendez-vous nga ñëw. Daan ne jaa kii caali bi, yow da ngay demaat, ñu joxaat la rendez-vous ba talaata nga dellu siwaat. Soo dellu siwaatee, bu boobaa moom mii daan jóg ci yéen ay dossier, dañ leen àtte. Léegi caali bi dem, caali bi demee, ñu woo Paco mi nga xam ne moom lañ teewoon ci brigade bi, na ko: Paco, léegi yow lan moo sa xalaat? Ndax yow xam nga ne ñun ñoo la yebal ca caali ba, te xamuñu woon ne dana dem ba egg fii. Suñ xamoon ne dana dem ba egg fii, duñ la fa yebal. Ñun nag dañ doon xool ba xam sa capacité ak sa mën a sàcc kan, ba xam fan la toll. Léegi nag, léegi yow bu talaataa bu ñu woowee caali bi, loo koy wax? Mu ne leen: bu talaataa su ngeen woowee caali bi, dinaa ne ko ñoom yéen ñii yéen a ma yebal ci moom, di xool sama capacité ak fu ma toll si sàcc, moo tax ma ñëw sàcc sa nen. Te dinaa ko bi ma sàccee nen yi, yéen ñii laa ko jox, nen yi mi ngi ci yéen, ndax yéen a ma fa yebal. Te bu boobaa léegi nag commandant ne teg ko mu yàgg, mu ne ko: léegi yow nan nga mën a def ba teg sàcc bi ba caali bi diil ba dossier bi du sori? Léegi dañ la bëgg a neexal, bu boobaa ñun ñu bañ ca feeñ. Léegi ci jaas na teg mu yàgg, mu ne leen: da ngeen may libéré ma dem? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko: da ngeen may jox oto 4x4? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: da nga may jox kër? Commandant ne ko waaw. Mu ne ko: da ngeen ma jox tamit lu tolloog 150 milliards de CFA, ju takkal ma ñeenti jabar, dégg nga, wutal ma hôtel boo xam ne fa laay nekk. Mbokki Sénégal, police ña ngi ne tekk, jaaxle nañ, ndax xam nañ ne loolu leen jaas Paco wax lépp lu ñoom mënuñu ko, seen doole àggul foofu, te xam nañ ne mbir mi wiri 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 jaari ndeer ci ñoom lay mujj. Mbokk Sénégal, ma laaj ba xam police ak jaas wala bokk ak Paco nan lañ mën a def ba liggéenti dossier boobu. Kon mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam. Ba léegi wax ngeen di leen ngeen di commentaire bu baax a baax a baax, may xam ne yéen a ngi may bàyyi xel. Bu ko defee ngeen di aimé ci vidéo bi bu baax a baax a baax, di partage vidéo bi ci borom xam-xam yi, na dem ba juge bi nga xam ne moo nekk ci palais de la assemblée sax na xam dossier bi, ndax lii ab yeete la, yeete la boo xam ne dana dem ba nga xam ne ñii àtte dana dem ba li bay teg bay àtte loo xam si nii, ndax dama lii day faral ne maanaam day yee Sénégalais yi ak juge yi nga xam ne ñooy juge à doomu aadama yi, nga xam ne lu bëree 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 bëri ñu ngi koy jugé ci loo xam ne ci ay deal la rek. Léegi nag loolu li ngir ñu mën a régler dossier bi, il faut que wala bokk ñu mën a xam ñu gën a yeewu baax ci ñi nga xam noonu la ñu àttee, il faut que ñu seetaan vidéo bi. Kon mbokk yi, di leen partage vidéo yi, na dem ba Macky Sall sax di ko déglu, di ko seetaan, ak ñeneen ay maître El Hadji Diouf, yenn ci ay avocat yoo xam ne ñi ngi jàppale askan wi ci yu ni mel, ñu mën di seetaan lii dossier bi ngir gën a mën a yokk seen xam-xam bu baax a baax. Mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam, ngeen dem ci ñoom, ma jox leen beneen yoon ak beneen émission bi nga xam ne mooy Paco ak Diass.